Bi premier ministre Ousmane Sonko am, nu yàgg ko woowee li nga xam ne nag moo le gardien de la révolution, nangu ko démb mu taxaw fësal ni lu tur boobu nangu na ko avec humilité.
Waaw, mais bien sûr, xam nga pourquoi mu nangu ne man maay gardien de la révolution? Pourquoi mu taxaw ne je suis le gardien de la révolution? Parce que Sénégal, ñun ñëpp dañu taxawoon ne depuis ay années ci ginnaaw, donc Sénégal dafa nekkoon ci benn révolution boo xamante ni nii xëy na Ousmane Sonko moom moo nekkoon ci bopp bi en tant que politicien. Mais tey jeunesse bu bëree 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 bëri dañu àndoon ci combat boobu noonu, gis ci li nga xam ne moom mooy seen bopp aussi, yaakaaroon ci changement. Donc à travers projet boo xamante ni nii jaayoon na ko askanu Sénégal, à travers ay livres yi nga xamante ne nii bindoon na ko, donc lu jëm ci pétrole, gaz, donc lu jëm ci li nga xam ne moom mooy solution. Ñëw indi li nga xam ne moom mooy problème mu Sénégal, def li nga xamante ni moom mooy diagnostic bi ne kat situation bi lii la, situation bii ak bii, donc lii mooy saafara bi. Bu fekkee côté santé, lii mooy saafara bi, côté éducation, côté napp gi, côté leneen ak leneen. Donc loolu nag mu bëri ay ndaw yoo xamante ni nii donc dañu gis seen bopp à travers donc loolu muy woote woo. Donc si loolu noonu nag, li gën a fësal ne Sénégal dafa nekkoon ci benn révolution mooy bi ñu demee ba 2021, nga xamante ni nguur gi fi nekkoon jéem nañ ko faagaagal, jéem nañ ko détourner li nga xam ne moom mooy combat am, mais bëggan nañu fexe ba moom dootul jariñati dara ci bëtu askan bi. Ndaw ñooñu dañu taxaw ne ko kat ñun, même bu fekkee ne bokkuñ ci sa parti politique, mais pare nañ pour joxe bakkan pour que combat bi nga xamante ni moom nga porté mu nekk combat boo xamante ni nii donc dafay mën a àgg. Tey boo xoolee gouvernement bi nga xam ne moom mooy le gouvernement bi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy le président de la République, si 2 at yi diggante 2024 ba 2026, si ni muy doxee, donc donte ne xëy na du lépp, parce que dañu gëm ne ba léegi nekk guñu carrément carrément si li nga xam ne moom mooy si révolution, parce que bu doon révolution dëgg-dëgg, am na yenn doxin yoo xamante ni donc noonu la war a doxee. Mais boo xoolee nga méngale ko ak yeneen gouvernement yi nga xam ne ñoom ñoo fi daan jaar, da ngay xam ne am na benn écart bu yaatoo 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 yaatu par rapport ak ni ministères yi daan doxee, par rapport ak donc li nga xamante ni nii donc moom moo daan am détournement bi. Parce que yombul nga dégg benn gouvernement boo xam ne ñëw na fi 2 ans, déggoo ba léegi ñu ne la fii kat donc am na détournement de deniers publics. Gis nga ne li nga xam ne moom mooy cellule de passation de marché yi, gis nga premier ministre dafa obligé parce que yu si ëpp mu yóbbu ko fi nga xam ne moom mooy primature. Yenn yi nga xamante ni nii donc ay mën naa ne donc parce que boobu ministère boo masaan a dem, donc am na benn direction boo xamante ni nii moom moo yor wàllu construction bi, maanaam wàllu tabax beeg yu demee noonu. Tey nga dem santé, am na fa, nga dem feneen ak feneen. Boo xoolee mujj na ba dajale yooyu yëpp logé ko primature. Ba après sax si nga am ministre boo xam ne spécial boo xam ne si wàllu infrastructure. Mais xam nga, pour man loolu lépp ak si yaxanal gi nga xamante ni nii donc moom mi ngi koy jéem a def. En tout cas boo xoolee budget bi nga xam ne moom moo nekk primature, si 2026 bi parce que yaxanal na si lu mat 4 milliards de francs CFA. Te alors que loolu noonu donc daawul am ci gouvernement yi nga xamante ni nii moom moo romb. Pour man lu normal la tey mu taxaw accepter. Parce que nag tey malgré président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom la ñu dénk réew mi, mais képp koo xamante da nga jug di xalab wala yor sa wax ju ñaaw di wax, Ousmane Sonko ngay wax. Bañ nañ ko ba sax bu fekkee réew mi dafa am dara lu fi xew, ñu ne université kat étudiants yi ña ngay xeex, ñu ne kat donc syndicalistes yi ña ngay grève, ñu ne kat fii am na lii, fii am na lii, lan la ñuy wax mooy na Ousmane Sonko génn wax. Comprendre nga? Kon Ousmane Sonko boobu noonu, pour man lu normal la mu taxaw accepter que ne kat li nga xam ne moom moo waral Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk président de la République, donc moom dafa am benn rôle bu important boo xamante ni nii donc daf ko si am. Te ndaw ñi nga xamante ni génnoon nañ joxe seen bakkan, moom moo tax ñu génnoon. Moom à travers projet bi nga xamante ni moom la leen jaayoon. Te projet boobu noonu daf leen a gëm la woon ne moom donc du politicien. Moom yàgg na ko wax ne man du ma politicien. Comprendre nga? Léegi nag pour man ak fi ñu jaar yëpp ba egg si fii nii, bu taxawee pour la première fois accepter que ne kat donc man maay le gardien de la révolution, te ay ndaw yàgg koo tuddee, je pense que pour man donc lu am solo la. Waaye nag loolu noonu aussi il faut am koo xam ne moom moo ñu ciy dimbale. Mooy ki nga xam ne moom mooy le gardien de la constitution. Mooy le président de la république. Mooy ki nga xamante ni moom mooy fexe ba donc garantir askan bi. Bu ko defee ñëpp mën a tegu si li nga xam ne moom mooy si yoon. Mais tey Par rapport ak yenn pratiques yi nga xamante ni nii si côté justice bi, li askan bi doon xaar. Gis ngeen ne loolu noonu furaas daal ni xiddeem amul. Xëy na dinañ ñëw gën si dugg. Donc te alors que pour man loolu lépp, bu fekkoon ne doxal nañ ko ni ñu ko war a doxalee dëgg dëgg dëgg. Donc bii nii, voilà, kenn waxatu ko. Kon wax dëgg Yàlla, pour man lu normal la. Aussi tamit loo xamante ni jaadu la. Ousmane Sonko taxaw ne man maay gardien de la révolution. Par rapport ak taxawaay bi mu am, ba tax xëy na yenn détournement yeeg yu bëree bëree bëri donc mënul am ci gouvernement bi. Par rapport ak aussi en tant que premier ministre boo xam ne dafay taxaw, bu gisee loo xam ne neexu ko, mu génn dénoncer ko. Alors que les politiques daaw ñu jëfee noonu. Les politiques, li ñu leen doon gëmloo mooy le gouvernement est solidaire. Même bu fekkee ne nekkul lu baax sax, donc par la solidarité du gouvernement. Donc da nga war a noppi, da nga war a ànd ak ñoom ci loolu noonu. Mais boo xoolee par rapport ak doxalinam, voilà, da ngay xam ne kii, je pense que pour man, du 100 % politicien.
Oui, exactement. Je suis le gardien de la révolution. Di ay kàddu le premier ministre Ousmane Sonko. Mais Ousmane, est-ce que loolu yaakaaroo ni ab réponse politique la? Parce que jamono la ci ginnaaw, dafa mel ni rek diggante 2021 jàpp 2024 dafa amoon ñu taxaw temb pour falsifier wala soppi li nga xam ne nag moo di histoire bi. Tey Ousmane Sonko bu taxawee ni nangu naa ni je suis le gardien de la révolution, est-ce que yaakaaroon benn réponse politique la par rapport ak ñu bëggoon falsifier li fi xew?
Bien sûr, après foofu laa bëggoon a jëm si. Xam nga, boo xoolee réew mi, parfois dafa bëri nit ñoo xamante ni nii, xaw ma donc naafeq moo leen dal, xaw ma dañu soxor. Boo xoolee ba ci sax côté ñi nga xam ne ñoom ñooy martyrs yi, souvent ñoom dañuy sax bañ ku wax wax boobu noonu. Boo waxee danaa waruñu wax martyr parce que ñi doon xeex, Ousmane Sonko la ñuy xeexal. Maanaam loolu li ñu bëgg a wax mooy fexe ba détourner jeunesse bi. Wax leen ne leen bi ngeen di xeex kat, xeexu leen pour Sénégal. Wax leen ne leen ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk seen bakkan, donc ñàkkuñu seen bakkan pour Sénégal, mais dañu ko ñàkk pour benn nit, pour intérêt crypto personnel benn nit. Alors que loolu c'est faux, amul. Comprendre nga? Tey ndaw ñi nga xam ne ñoom ñoo jugoon, ñi ñàkk seen bakkan tey, bu fekkee dañ ne 87 personnes lañ, mën naa ne presque 80 personnes yëpp bokkuñu Pastef, amuñu carte membre Pastef. Dafa am lu taxoon ñu jóg, mooy réew mi. Dafa am lu taxoon ñuy xeex, muy Sénégal. Parce que dañu jàpp ne taxaw xeexkat ba du ñu def li nga xam ne loolu la ñu bëgg a def ci kaw Ousmane Sonko, loolu moom mooy dimbale ba ëllëg li nga xam ne loolu la ñu yaakaar ci réew mi, bu ko defee ñu mën fa accéder. Léegi nag ñooñu noonu taxaw na di jéem a détourner le combat, di jéem a manipuler ñi nga xam ne ñoom ñooy Sénégalais yi. Donc ñooñu noonu, c'est normal Ousmane Sonko tey am occasion taxaw jàkkaarloog ñoom, def réponse bu ferme ne leen kat carrément man maay le gardien de la révolution. Daa ne malgré nag 2 at yi nga xamante ni nii donc dama ignorer wax boobu noonu, parce que ay nit yàgg nañ ko wax, mu ignorer ko, donc bañ ko faale. Mais pour man, le fait que mu ñëw donc accepter ko, dàqu ma ne donc réponse politique la. Donc loolu mënu si ñàkk, parce que ñi koy wax ñu bëri, c'est les politiciens. Ñoom ñooy taxaw di ko wax. Comprendre nga, yenn yu bëri yi nga xamante ne ay manigances yu am si réew mi, c'est des politiciens, ñoom ñoo koy def.
Même sax am nañu bokk coalition Diomaye, ñu naan président Yàllaa ko fal, Ousmane fal ko.
Mais bien sûr, bien sûr.
Léegi nag mën na nekk réponse.
Bien sûr, moo tax ma jëlee la 2021, ma ne la nag, moo tax ma ne la donc dafay ñëw assumer carrément kane kat réew mi tey bu egsee fii, ñu dégg son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, man maa ko waral. Réew mi tey bu egsee fii, parce que man maa jugoon woo ndaw ñi, ne leen kat li ñu nekk du politique politicienne, li ñu nekk defuñu ko pour suñu bopp, mais dañu nekk ci benn révolution. Daan ne leen bis bu ngeen ma falee kat, dinañu fexe ba pratique bi nga xam ne moom moo fi daan am, donc loolu lépp dafiy jóge. Dinañu fexe ba li nga xam ne moom mooy alalu askan bi, ñu delloowaat ko ci askanu Sénégal. Dinañu fexe ba li nga xam ne loolu ngeen ñu dénk pour ñu war ko doxal, donc duñu ko détourner benn yoon par rapport ak ñi fi nekkoon li ñu doon def. Dinañu fexe ba contrat yi nga xamante ne nii donc, comme ni ko constitution bu Sénégal waxee, les ressources naturelles appartiennent au peuple. Donc dinaa fexe ba loolu lépp kat askan bi man ci gis seen bopp. Kon bien sûr dama naan la waaw, moom moo tax li nga xam ne moo am am. Ñi nga xam dañu bëgg nag taxaw di pratiquer, di gëmloo président naan ko non, Yàlla mooy fale. Dégg naa sax benn waay bu doon wax naan xaw ma président moom fi mu bokk, ñoom bu ñu juddoo rek xam nañ li ñu war a nekk ëllëg. Donc je pense que mooy DG COUD moom moo ko doon wax. Mais après day xam ne loolu lépp ay pratique politicienne la yoo xamante ni nii lenn kese moom moo tax ñu koy wax, mooy bëgg a détourner li nga xam ne moom mooy combat bi. Mais aussi tamit bëgg a gëmloo Sénégal yi que ne leen waa ji donc moom falul, parce que bu mënoon a fal day fal boppam. Alors que moom Bu fekkoon ne politique rek rek moo ko ñor, kon heure bii nii yaakaar naa ne bu nekkul président, 2024 moom les élections doonul am. Parce que nag bokk na si li nga xamante ni nii Macky Sall proposé nag ko. Bu ko defee ñu dàq élection yi. Yow nga bokk, Karim Wade bokk, keneen ak keneen bokk. Mais dafa taxaw lànk ne moom loolu ñoru ko. Te je pense que loolu lu rare la si politicien. Tey ay Mimi Touré ak ñeneen ñi nga xam ne ñu si biir coalition bi, mais ñoom ñoo taxawoon former seen benn groupe. Nan lañ ko tuddee woon? Les candidats spoliés lañ ko tuddee woon. Mooy ñi nga xamante ni nii dañu jàpp ne Macky Sall dafa sàcc seen ay parrainage. Ñoom ñu taxaw ne dañuy xeex loolu. Daan ne sax Mimi Touré taxaw na carrément mu ne pour ay élections yu démocrate am. Donc ñoom dàquñu ñu pousse élection yi, bu ko defee ñëpp mën a bokk. Nga xam ne boobaa élection yi dina mën a démocrate, donc ñëpp mën a nekk ci biir. Tey ñooñu noonu kon xam nga ne seen bopp rek lañ doon sóor. Mais tey au contraire ak ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Tey bu fekkoon ne pour man boppam kese la, donc heure bii nii voilà mën na dégg son excellence. Wala soit élection yi dañu koy dàq. Kon c'est normal pour man mu taxaw accepter ko. Aussi tamit tontuwaale ñeneen ñi nga xamante ne nii dañu bëggoon a détourner xelu nit ñi, bëggoon a gëmloo leneen loo xamante ni nii. Donc bokkut ak li nga xam ne moom mooy réalité bi.
Oui, exactement. Alors ba tey fële ci Assemblée nationale na di des. Gis nañu cette fois-ci ku jigi boycotté wono.